Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
كافاني من ما له كفوا أحد بما لخير ساق كل من جهد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكارم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجهل الأكرم أنفه الكرم والدرر بخير ردل سرم أسأله الكونته القصيدة خارحة لهادة مفيدة يا حي يا حيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم والتقبل ذا الكلام.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadilati Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan bu baax suñu borom yàggal ko te wéral ko te dolli ko tawféex ba mbooleem naal yi mu naal fas ci yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yépp, suñu borom dolli ko kàttan ak man ba mu jëf ci lu fooxa njortam ci darajay Seexul Xadim. Noonu la ñuy siyaaree mbooleem ñi nga xamante ni si bii ñoo ngi ñuy teewlu ci jataay bi ñu nekk. Bu ngeen koy gisee jotaay bii nag, xam ni mooy jotaay bi nga xamante ni si bii moom la ñu baaxoo amal at mu jot, muy waa daayira Miftahul Muna bi nga xamante ni si bii moo nekk Touba Yëmbal, ci njiital Serigne Abdou Aziz Abo ak ki nga xamante ni si bii mooy Serigne Cheikh Mbuub, di jëwriñu liggéey boobu nga xamante ni si bii mooy journée xasida bu Yëmbal. Moo tax ñu daje tey jii ci jataay bii ngir fas ko yéene ànd ak mbokki taalibe yi nga xamante ni si bii ñoom la ñu baaxoo àndal liggéey bi saa su nekk. Di nuyu di siyaare bu baax ñëpp nag tey woote ci liggéey bi nga xamante ni si bii moom la ñu baaxoo ànd at mu jot, muy liggéey boo xamante ni si bii dañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ak xasaayit, mu dëppoo ak le 4 février bi nga xamante ni si bii moom la ñu dëkkmal incha allahu rabbi. Kon su ko defee noo ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, rawatina jànkati xaside yi, kuréel yi ak rajaskat yi nga xamante ni si bii ñoom lañ ci baaxoo àndal at mu jot. Su ko defee xam naa ngir bañ a téye kàddu gi rek, ngir daal di koy jox ñi nga xamante ni si bii ñoo war a jël kàddu ci njiital jëwriñ Serigne Cheikh Mbuub, xam naa dina fi yëkkati kàddu, ak sunu jëwriñ sëñ Omar Jonn dina fi yëkkati kàddu, ak sunu jëwriñ sëñ Mouhamadou Diam yi nga xamante ni si bii, sëñ Ahmadou Diam yi nga xamante ni si bii moom mooy secrétaire généralu bis bi, ak ki nga xamante ni si bii mooy sëñ Ibulaay mi nga xam ne moom moo yor waañ wi, ak sëñ Xaadim Guèye mi nga xamante ni si bii moom moo faree ci wàllu organisation bi. Ñoom dinañ fi yëkkati seen kàddu. Kon ngir bañ a téye waxtu wi lu yàgg rek, ñu jox kon ki nga xamante ni si bii moo ci topp, muy Seydina Omar, mu yëkkati kàddu yi nga xamante ni si bii moo topp ci kàddu yi. Kon sëñ Omar, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom Touba. Kon mbokki Yëmbal, mbokki Caaroy, mbokki benn baraak, mbokki Malika, mbokki Géejawaay ak mbooleem kër sëñ Touba yi ñu wër ñooy wooteeti ci bés bii nga xam ne Yëmbal gépp dañoo daje wut benn bés di ci sant Seexul Xaddim ngir baax baax yu rëy yim ñu defal. Ñu xam ne nag sant ko saa su ne day war, waaye tànn nañ benn bés boo xam ne bii dañ ko ci sant, di sàkku ngërëmam, di ko jaar ci xasida yi ak alxuraan ji. Lim ñu defar bari na, waaye mën nañ cee lim rek lu gàtt, ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Tuubaa nee na yéen sama dongo yi ne leen lu wóor ne saaba yi ñooy seen baay ci lislaam. Kon saaba yi daj nañ lu ne te taxul ñu dellu ginnaaw benn yoon. Te sëñ Tuubaa wóor mi ñu wax loolu, jort nañu, yaakaar nañu, daf ñoo wóor sax cëng ne buñ dajee moom yomal xiyaam saaba googu ñu wax dara du ci wàññeeku, dana ko matal de. Kon loolu jar nañu jël suñuy déem ak suñuy daqaar dajale ko ngir sant ko ko. Moo waral suñu bés bii, ndax kenn ku ne xam na ne bu ñu méngaloog saaba ya, saaba ya lañ defoon gis nañ ko. Kon bés bii loolu rekk ko yëkkati, sant sëñ Tuubaa, gërëm ko, yëkkati ko ba waa Yëmbal yëpp xam ne bés bii lu màgg la ci ñun. Kon te dañ koy fas yéene di def saa su ne fii diiru jamono dañ koy def. Kon moo waral ñuy woote kenn di ci def su li ñu man ak li ñu manut, ndax gis ñu lu ko gën a kawe.
Sant nag moom day tax ñu dolli la, te kenn nattablewul ne bañ ko dee def ba tey ñu ngi dolleeku. Kon moo tax ñuy woote képp koo xam ne kii am nga sa bés te boo xelee di ñu woo ñëw ci bés bii mooy suñu bés. Ñu ngi ci woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, yendoo jàng alxuraan, jàng xasaayida, salaatu ala nabi, loolu lañ fi def ay berndeel, lépp delloo ko ci sëñ bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Bismillah, barke borom Touba. Kon xam naa dañuy sof suñuy ziar ak suñuy nuyoo rek ci Seydina Omar Dione mi mujjee jël kàddu gi. Xam naa ñi ngi wax rek ci lu jëm ci bés bi. Li nga xam ne nag xëy na dëgg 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 mooy illaay bis bi, ku ne xam ne bisu xasaayit la, waaye sëñ Touba des ko mënta defal dara te jiitaloo ci alxuraanul karim. Moo tax naka jekk rek bu ñu xëyee jàngkati alxuraan yi ñooy njëkk a toog nekk ci liggéey booba, ñu ànd ko jàngkati xasaayit ba jant bi so. Bis booba nag ni ñu ko waxee rek dafa yegsi ba noppi di le 4 février. Ni muy amee nag kenn ku ne xam na ko, bu ñu xëyee rek, bu ñu jullee suba ba noppi rek liggéey bi day tàmbali ba ginnaaw gee incha allahu. Ci biir loolu nag ni nga xam ne programme na la daan doxee, ay kuréel lay doon ak i rajaskat. Ci biir loolu nag dina ci am yenn ci kuréel yoo xam ne baaxoo nañ daan ñëw ci bis bi, dinañ tudd seen tur. Kuréelu Safinatul Amaan bu Kër Massar ak waa Ahlul Minan ak waa Touba Refane, Miftaaxu Nasri Jàmmagën, kuréelu daayiratu Maam Jaara Dakar Plateau ci njiital Serigne Bassirou Gueye, Mafatihul Bichri Kër Massar ak kuréelu sëñ Massamba gi nga xamante ni ñoo dëkk ci gox bi te at mu jot ñuy tëj bis bi. Bu ko defee yenn ci rajaskat yi tamit sëñ Elimane Touré daan na fi ñëw, ñoom sëñ Abdou Khadir Diagne, Baye Moussa Fa Ndiaye mi nga xam ne ñoo bokk ci dëkk bi, Seydina Alioune Kane mi nga xam ne tamit kenn la ci jëwriñu yëmbal yi. Kon ñoo ngi woote ci seen tur ñooñu ñëpp, képp koo xamante ne daal jànkati xasaayit nga, bis bi bisu sëñ Touba la, bisu jànkati xasaayit la. Sëñ Amsatu Mbàkke nag moom ni mu koy faral di yaatalee mooy képp koo xam ne da ngay téye ab jukki ci waa ahlu xasaayit nga bokk. Kon bis bi ñëpp lañ ci woo ci turu Miftaaxul Muna jokko bu Touba yëmbal. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Jànkati alxuraan yi nag incha allah ñoom tamit ci liggéey boobu la ñu bokk, ndax liggéey bi ñoo koy jiite, ñoo koy tàmbali. Kon bu ko defee ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu di woo ñëpp ci bis bi ci jàng alxuraan ak jàng xasida. Te bu ñu egsee ci bis bi tamit lañ ci daan sàkku rek moo ñu dimbali ñu kenn ku ne rek toog ci biir baas bi ñu ànd liggéey boobu, bañ koo def bis boo xam ne rek ñii dañuy nekk ci wet yi, ñii nekk ci wet yi. Ku sonn nag mën ngaa génn tàllal say tànk, waaye daal dëgg dëgg liggéey bi ci biir baas bi la. Te loolu jëwriñ daan na ci soññee lu yaatoo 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 yaatoo. Kon ñu ngi woote bis bi, di ko woote, di ko woote ci barkeb xasaayit sëñ Tuubaa yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi nekk ci Yëmbal, Caare Kaw, Kër Massar, Pikine, bàyyiwuñu kenn. Mooy fi ñu tuddee banlieue. Sunu bis boobu nga xam ni sëriñ Abdoul Aziz Abo Madiana Mbacké moom moo ko moom, ndax nee na bisam la, moom lañ fas yéenee célébrer incha allah le 4 février bi di ñëw, muy dimanche. Bis boo xam ne nag ren jii dañooy mettre l'accent ci li ñuy tuddee hommage. Hommage mooy fàttaliku, mooy ñaanal, mooy mottali kóllëre ñoo xam ne dañ koo àndoon ak ñoom. Mënuñoo fàtte sëriñ Abo Madiana mi nga xam ne dafa fekkoon Yëmbal mu tàng jër, mu lewetal ko ba mu sedd. Mooy wayjuru sëriñ Abdoul Aziz. Moom sëriñ Abdoul Aziz moo ñu daan tuddal sëriñ Abdou Gueye Mourid Sadikh, moo ñu daan tuddal sëriñ Elimane Faye. Am na ñu ko daan bokkal ku mel ni Baye Moussa Sy doon Elimane ci kër sëriñ Touba ga. Baye Ibrahima Diallo joué ci rôle bu rëy bañ koy fondé. Sëriñ Alioune Diouf ku ne xam na ko ak ma Fatihil Bisri. Sëriñ Mbaye Ndiaye mënuñu koo fàtte. Baye Moussa Thiam jànkatu xasaayit. Sëriñ Mamadou Thiam Saliou mënuñu koo fàtte, ak ñi nga xam ne xëy na fàtte nañ leen. Fas nañ leen yi, fas nañoo yéene ñaanal leen ñooñu ci bis bi. Ren loolu mooy point focal bi nga xam ni moom mooy bisu xasaayit bi le 4 février. Sëriñ Abdoul Aziz Abo tamit mooy daan joxañ kilifay dëkk bi ku mel ni Modou Bara Gaye, c'est le maire de Yeumbeul Sud, ndax moom moo yor signature bi nga xam ne moo ñuy autorisé ñu def ko. Babou Ndaw suñu xarit la, mooy maire Yeumbeul Nord ak yeneen maire yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yépp. Ñooñu lañ dara jaaleel bis bi ginnaaw bu ñu rendre hommage ñi nga xam ne tudd nañ leen. Xam naa li nga xam ne mooy des ci yenn faram-fàcce yi, jëwriñ yi ñëw incha allah dinañ ko détaillé.
Bu ko defee alxuraan ja effectivement mënuñoo fàtte Serigne Mbacke bi moo koy jiite at mu jot, ba ci Serigne Cheikh Lo ñu nekk seen wet di ci góorgóorlu. Ginnaaw alxuraan ji xasaay di moo ciy topp. Loolu mooy solo bis bi. Fàttewuñ kenn, monsieur le maire Amadou Hott, monsieur le ministre Amadou Hott sax laay wax, mu nga xam ne moom daana ci jàpp bu baax a baax a baax. Ambassadeur itinérant El Hadj Modou Mbène Diop, Omar Yaya Sow ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñi nekk ci Yeumbeul Sud, fàttewuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke borom Tuuba, barke Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi teewaat ci jotaay bi di soññantewaat ak di fàttalantewaat bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy bisub xasaayid bi nga xam ne jokkoo Miftaaxul Muna Tuuba Yëmbal ñoo koy taxawal at mu jot. Ren di fukkeel bi ak juróom-ñett. Ñu di ci soññ mbokki taalibe yëpp rek, mbokki daayira yi nga xamante ni ñoo nu wër fare ci Caaroy jàpp Minam ba biir Yëmbal fépp rek. Ñu di leen di soññ ci teewaay yi ak ci jàpp ci liggéey bi nga xam ne dañoo fare ci wàll wi ñuy wax wetu organisation gi. Ñu di ci sàkku mbooleem daayira yi nga xam ne noonu wër, képp koo xam ne yaa ngi ci wàllum organisation ca daayira ya, soxla nañ sa teewaay ci liggéey bi. Bu ko defee ñu xam ne liggéey bi dana tàmbali samedi le 3 incha allahu rabbi, ci lañ bëgg a taxawal baas yëpp, takk sonorisation yi, décoration ya ak lumière yi yëpp ci lañ ko bëgg a def. Nga xam ne bu ñu xëyee dibéer di la 4 ci fajar, buñ jullee fajar rek la njàng mi tàmbali. Loolu ñu ngi ciy soññ mboolem ku nekk ci daayira yi yor ci wàllum organisation, rawatina sunu daayira bi nga xam ne mooy daayira Nuuru Daayira ni Touba Thiaroye Minam, ak waa daayiratu Mawaahibul Quddus, ak waa daayiratu Miftaaxul Muna quartier Ndand. Ñoom ñëpp rek, ku ci mel ni sëñ Abdoul Ahad Dia yor sonorisation, ak sëriñ Bamba Ñang yor sonorisation, ak sëriñ Ngañ Gueye, ñu ngi leen ciy soññ di ñaan ñu taxawu ci nu raw nañ ci daan taxawee, ndax loolu mooy solos bis bi. Te it ñu xam ne li sëriñ Touba wax, xaadalahu llaahu maxtaara la, képp ku mu doyul dara doot la doy. Waqdi xawaaija allazina daamoo fi xidmati wa hab lahum ma raamoo, inna allazina saarao fi xidmati fa lahum diyaaru wastal janati. Barke borom Touba.
Bisimilah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi ñëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di sof suñuy kàddu rek fii sëñ Xaadim daanelee, muy wàllu suñu bis boobu ñuy def, di bisu xasida bi nga xam ne moom la ñuy def. Ñun nag Yàlla daa dogal ñu yor wàllu waañ wi, ñu siy woo nag képp koo xam ne rek bokk nga ci liggéey bi, fas yéene ñëpp ñëw ñu àndandoo nekk ci liggéey bi. Di ci sàkku tamit képp koo xam ne dëkk nga ci gox bi, ndax jàpp naa ne nit ki su fekkee jullit nga di taalibe Sëriñ Tubaa, nga ni gëm nga sëriñ bi, fépp foo dégg ni dañuy liggéeyal Sëriñ Tubaa, jàpp naa ne boo ko déggee loolu mooy sa woote. Te bis bi defaluñ ko kenn ku dul Sëriñ Tubaa lañ koy defal fii ci Yëmbal. Doomu Yëmbal yi nga xam ne ñoo fi nekk di taalibe Sëriñ Tubaa yi ñoo jàpp bis bi di ko defal sëriñ bi. Di ci sàkku nag képp koo xam ne yaa ngi koy dégg nga teew ci bis bi, comme ni ko ñi nga xam ne jot nañ fee jaar di ko leeral ci mbokk taalibe yëpp. Fii ba Yëmbal, ba Buun, ba benn baraak, ba Kër Masaar, ba Sam-Sam, ba jàmm gën, ñi ngi ciy sàkku képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu yi nga teew ci jotaay boobu. Ñun nag ci wàllu waañ wi lañ féete, niñ koy ni ko jëwrin waxee rek. Bu soobee Yàlla bu ñu xëyee ñi ngi sàkku ñëpp teel a ñëw, incha allah lépp lu fay xewal moom suñ borom dina jàpp ni lépp, muy wàllu añ yeeg ndékki yeeg lépp daal, bu soobee Yàlla lépp dina jàpp ne ñu ngi ciy sàkku daal ñëpp teew ci bis bi. Loolu daal la ñuy wax. Bisimilah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu ci gën jaa teddi anam ak ci gën jaa rafeti anam, di sant ak di ñaanal a Cheikh Muntaka suñu boroom dëgëral taxawaayam te yàggal ko te defal ko ndam. Niki noonu it lañ koy ñaanale Xalif général des Baye Fall muy Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall. Yàlla na suñu boroom dëgëral leen te taxawal leen ba liggéeyu lislaam bi ñu yoral Sëñ Tuubaa ñu def ci lu kawe njort loo xamante ne bi lislaam bi yépp moo koy sigiree, moo koy ndamoo. Noonu lañuy ñaanalee ñaan gu sax ci sunu xol te dëggu Sëriñ Abdul Aziz Abo Madiyana Mbàkke. Lépp loo xamante ni bi taxawaay la bu sëtub Sëñ Tuubaa war a taxaw ci yëmbal ci bokki taalibe yi ak li ko wër, mate na ko ci diiwaan bi. Ba ci sababam la bis bu màgg bi ñuy woote tey taxawe ren nar a nekk fukkeelu at bi ak juróom-ñaar mbaa juróom-ñett. Yàlla na suñu boroom may ko gudd fan ak wér te dolli ko kàttan te yàggal ko ci suñu kanam ba liggéey bi ñu ànd ko ak moon ba foo xamante ni bi xel daju ko. Di wax nag ne bis bi dellu si waat na, ñu koy defee fi nga xamante ni bi ñaari at yi génn yépp fa lañ koy defee, muy fii ci poste courant Farba fa lañ koy defee. 4 fan it ci weeru février wii nu jëm ci lay amee. Ni ko mbokk taalibe yi ma jiitu waxe it noonu rek lay tëdde. Bis bi bisu ñaan la, di bisu dëkk bi. Lu mat a bàyyi xel nag war nañ ko cee def mooy bis bi du bisu benn daayira, du bisu ay daayira, du bésu benn nit, du bésu menn mbooloo. Bis bi bisub yëmbal la, waa yëmbal ñoo moom bis bi ak seeni dëkkandoo yi nga xamante ni bi ñoo leen wër. Bis bi nag yemalewuñ ko rek ci bokki taalibe yi murid yi. Bis bi naka jekk suñu dëkkandoo yi nga xamante ni bi ñooy waa Laayeen gi ak suñu mbokki taalibe cheikh yi naka jekk dañoo baaxoo di ànd ak ñoom bis bi. Imaam Mansour Seck, imaam Khalifa Diagne, yàlla na yàlla yërëm ko. Imaam Saxiir doomam ji fi bàyyikoon di imaam Seydi, daaw jékk ñu nag moom ñoo bokk fii bis bi, mu bokk ci ñi nga xamante ni bii ñoo doon duruus alxuraan yi. Incha allah rabbi dinañ fexe ba seeni carte invitation dana àgg ci ñoom ak délégation yi nga xamante ni bii naka jekk ñoo ko daan yóbbu. Kon bis bi bisub lislaam la, ndax liñ ciy def muy jàng alxuraan, di jàng xasaay di Sëñ Tuubaa yi nga xam ne tagg ak kañ ak màggal ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak di sàbbaal sunu borom, loolu rekk moo nekk ci xasaay yi Sëñ Tuubaa yi. Yaquudu li xaysu akunullaahu tafsira laa ilaha illallahu ilaa tawali fi yaquudullaahu asraara laa ilaha illallahu. Kon xasaayiti Sëñ Tuubaa yi loolu rekk la. Fépp fu ñu koy jàngee nag du ñàkk suñu borom di dotti ay xéewal di ko sotti ca mbooloo ma koy def, ca ña koy déglu, ca ña koy teewe, ca ña cay sonn di indi ay bernde, ca ña nga xamante ni bii ñoo ko sax yëgul te nekk ci espace bi nga xamante ni bii fa lañ koy defee ak li ko wër. Ba dem na ba léegi a Cheikh Muntaqa day toog fi Touba wax ne mbooleem kuy jëfandikoo xasaayit ak alxuraan nañ jàpp bis sàngam mu woote ko, àddina sépp dagg ba waa bitim réew di ko def. Kon mu doon bis boo xam ne bis bu màgg la. Bu kenn jàppee bis bi loo xamante ni bi wax naa ko sànq, bisu benn daayira, bis bi waa yëmbal ak li ko wër ñoom ñoo ko moom. Kenn ku nekk boo ko déggee sañ ngaa jël ci saw ñaq mbaa ci sag jot loo xamante ni bi jàpp nga ne boo ko defee ci bis bi mu fatt ci trou boo xamante ni bi lu koy manqué de réussite la, ñu ngi la ciy woo. Bu ci kenn ñeeblu dara, bu ci kenn naw dara, te it bu ci kenn xeeb dara, bu ci kenn it jàpp ne sa jëmm ji rek bu ci manqué du dem, mbaa kenn jàpp ne man maa tax bis bii dem. Sëñ Tuubaa moo ko moom te moo yor yëfam. Sëñ Bay Jaxate daan na wax ku dee ñu fob sànni fee delluy wax ak ñi fa sës. Kon kenn du dara ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Kon ñu ngi wax ne Sëñ Mbàkke Bey yaak ñi ngay àndal, sëriñ Xaadim Diop, sëñ Xaadim Mbay ak sëñ Moustapha Diagne ñi nga xam ne naka jekk ñooy coordonné kuréel yi. Invitation yi génn na, mbooleem itte ju ngeen amoon booba ngeen soca aslëf loo xamante ne bi mooy tax fi saasa kuréel bu masaana jot invitation rek jot ko ci waxtu woo xamante ne bi waxtu wuy tax mu sóoraale bis bi te waaj bëgg cee dikk. Am na nag suñu ay kilifa yoo xamante ne bi dañ fee nekk te nekk wéttal mat ko sëkk ci sëñ Abdul Aziz Abo, sëriñ Maam Cheikh Fall dafa am cosaan ak bis bi. Da daan ñëw jël ay téeréem, du nangoo toog fenn fu dul ci suuf, teg si jaadaam yor ay téeréem di jàng ba bis bi mat mu naanal dongo yi dem. Kon kartam mi ngi fi, incha allah rabbi dana àgg ci moom. Soxna Ami Mbàkke mi nga xam ne mbooleem luy daayira soxna jaara yi nga xam ne suñu kóllëre ak ñoom kóllëre gu sax la gu yàgg, ndax ñoom it seen dërëm du ko fekkee, seenug jot du ko fekkee. Mu daan ko làng toujours ak soxna Astu Ngom mi nga xamante ne bi mbooleem luy coordination bi moom moo ko daan def. Ñoom it dañ xam ne bis bi ñu nag ñoom ñoo ko bokk. Soxna Maam Boussa Fall ñu ngi koy woo, fàttewuñ ko. Soxna Bintu Jenn ñu ngi koy woo, fàttewuñ ko. Baye Mbaye Sylla nag dafa nekk jàmbaar joo xamante ni bi moom la sëñ Abdou Aziz waxoon ne dem leen ngeen seeti mag ñi fi daan ànd ak sëñ Abdou Gueye Murid Saadix, ku ci mel ne Baye Mbaye Sylla ak Baye Ilimane Faye mii nga xam ne ren ci ñi ñu hommagé ci la bokk, ngeen ànd ak ñoom liggéey bi. Ñun loolu moo taxoon ñu xam ne kon ndekete bis bi du bis boo xam ne ñun nan ko bëggee woon noona la waroon a demee. Daa war a nekk bis boo xam ne day lëkkale mbooleem luy taalibe yi ak mbooleem luy jullit yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci yëmbal ak li ko wër. Kon bis baa ngi noonu, ñu ngi koy waajal nag, waajur woo xamante ni bi ñun suñu jot fekkewu ko, li ñu am ci koppar ak as néew incha allah du ko fekke, suñu xalaat du ko fekke, suñuy pexe it du ko fekke. Ay weer a ngi nii ñuy dajaloo di boole suñuy dërëm tànk ak suñuy xalaat ngir balaa ñoo egg ci le 4 février lépp jàppandi. Am na nag ay ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi te wax ne incha allah rabbi dinañ ci tàbbee nii, dinañ ci tàbbee nee. Ñooñu itam incha allahu rabbi bu waxtu wi jotee kenn ku ci nekk dinañ dem fekk la fa nga nekk, li nga xamante ni bi moom nga ci man ñu def ko ci. Kon daal bis baa ngi noonu, du bisu benn nit, du bisu benn mbooloo, bisu yëmbal la ak li ko wër. Koo xamante ni bi fàtte nañ laa tudd te nga doon koo xamante ni bi da ngaa mës a nekk suñu partenaire, jubluwuñ ko ci, xel mooy faral di fattu, waaye daal xam leen ne bis bi daal bis la boo xam ne du bisu kenn, du bisu ñenn, bisu sëñ Touba rek la, bisu sëñ Touba rek la, sëñ Touba kese lañ koy defal. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla nañ ko yàgg a defandoo ay ati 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 at, te at mu nekk rek bu dikkee fawxa at mi nga xamante ni bi moom la ñu weesu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
من على قارئ ذي الغروف بما يفوق زن من مهروف لناس من حروف خالد رباخ يا من كفاه ذا القرور والنباخ ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك هبدك قديم ذا سلا مسلما على مزهزه القلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.